Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu dooree ko ak mbir ma woon fële ca Grand Théâtre Assane Mesre. Président Diomaye sargal na jàngalekat bi ñu jàpp moo gën a xereñ ci at mi ci am njàngale, yëkkati dafay kàddu Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu dellu si waat.
Monsieur Bara Mbengue, en vous remettant ce grand prix du chef de l'État pour l'enseignant, nous ne saluons pas uniquement vos mérites personnels, mais nous exprimons à travers vous une reconnaissance envers tous les enseignants du Sénégal. Vous êtes les artisans de l'avenir, ceux à qui nous devons la formation des générations futures. Et pour cela, je vous dis merci. Aussi, chers enseignants, puissiez-vous continuer à inspirer et à guider les générations actuelles et futures, et que votre passion pour l'enseignement demeure un phare pour toutes celles et tous ceux que vous accompagnez sur le chemin du savoir. Pour terminer, je félicite le ministre de l'Éducation nationale et ses équipes, ainsi que tous les acteurs de l'école qui ont contribué à la réussite de l'organisation de la présente cérémonie. Je tiens également à saluer et à encourager les personnels enseignants du Sénégal, toutes catégories confondues. Mesdames, Messieurs, nous sommes une nation adossée aux principes et valeurs de la République, dont la vocation est de garantir partout sur le territoire national l'égal accès de tous aux services publics, particulièrement aux services publics de l'éducation. C'est pourquoi j'engage le ministre de l'Éducation nationale à poursuivre la mise en œuvre des dispositions nécessaires à cet effet. Vive l'école sénégalaise, vive la République. Je vous remercie.
Vive président de la République, président Diomaye yëkkati na ay kàddu Assane, sargal ka ñu jàpp ne moo gën a xereñ ci at mi, jàpp ni daal war nañ leen a gën a joxaat seen ay cër, ndax tey ji lépp lu mu doon moo ko def.
Waaw, am na solo soxi bu président Bassirou Diomaye Faye dalal jàngalekat bi ñu jàpp ni moo gën a xereñ. Waxtaan ak moom, sargal leen ñoom ñëpp ci seen teewaay. Muy loo xamante ni lu rafet la, lii lu am solo la, at mu jot nga taseeg ñoom xool ki ci gën a ràññeeku. Waaye it président bi mënoon naa jàllale waale beneen message boo xamante ni bu ko concerné la moom président Bassirou Diomaye Faye, mais bu concerné ni ñiy jàngale la. Waxuma ni ñiy jàngale ñoo ko def, waaye ña ñuy jàngal ak ña ñuy jàngal, maanaam jigéen ñi ñuy jàngal ak góor ñi ñuy jàngal ak ña fay jàng si ak ñi leen di jàngal, am na ay tuuma yoo xamante ni dal na ci seen kaw, yoo xamante ni président bi mënoon naa taxaw wax leen li leen élèves yi nga xamante ni ñoom ñooy jàng ci école yi, lim taux bi ñu ëmbal ren. Taux boobu musu fee am, taux bi ñu ëmbal ci élèves yi.
Assane, loolu ministre de l'éducation moo ci war a àddu kay, président da doon joxe démb.
Waaw, kuy ki dàq jàngale.
Ëmb yi kay loo ci.
Ah kay, ëmb yi la ki dàq jàngale ñu ñëw di ko décorer.
Mais président dina toog fee naan ay ëmb nag.
Ah kay, waaw, ne ko nag ëmbal bi bari na. Ëmbal bi ci école yéen fi dàq jàngale, mais élèves yi ëmb dafa bari. Ren boo demee Fatick am na nangami ëmbal, nga dem nang am na nangami ëmbal, ëmbal yi ci maam li ëmbal ren bu ëmmutu junni ëmbal yi jege na ko.
Waaw, mais loolu jàngalekat li man mooy jàngal xale bi, mais bu jógee ci école bi lu ci yoonam?
Bay bul ne wax lu ci yoonam.
Fu muy ëmbee daa xam fu mu ëmbee.
Bul wax lu ci yoonam.
Mais daa xam fu mu ëmbee.
Man jiiñu ma leen ko de, jiiñu ma ko jiiñu ma ko élèves yi ak élèves yi.
professeur. Waaw, xam naa ne jiiñoo leen ko, mais dama Waaw,
mais licencié bi ñu def, dañoo def licencié ñu ni ren nangami élève ëmb na.
Waaw, kon way juri nga war a wax.
Ah déet, wax ak waajur, nangami élève ëmb na. Nangami élève li ëmb ren dafa bari. Kon
yow yaa ngi bàyyi xel ne am na ci ñu am jëkkër.
Nga ne?
Yaa ngi ci bàyyi xel ne am na ñu am jëkkër.
Non, ëmbal laa wax, ëmbal amuñu jëkkër.
Ah, ku am jëkkër du ëmb?
Non, ëmb ak ëmbal bokkuñu. Ëmb ak ëmbal bokkuñu. Kon président bi na leen lancé waale appel ni leen.
Yow waajur yi, mais lii waajur yi nga ko war a wax.
Non, président Bassirou Diomaye laa koy wax, mu dajale jàngkat yi, mu ni leen góorgóorlu leen ci élèves yi, def ci ñoom éducation boo xamante ni liñ nekk ci seen kumba si duñ ko jox képp kenn ku leen tëkkut. Mais dafa war a bokk ci jàngale mi éducation bi.
Alors ministre de l'éducation Assane moo ngi koy lancé.
Même ñi leen di jàngal ñoo leen ko war a def ci ñoom. Booy jàngal ni da nga koy jàngal mu complété. Jigéen boo dee jàng nan ngay def ba téye li sës kumb ba am jëkkër, jàngal leen ko ban éducation nga am yow miy jàngale ba doo sa dem. Ndax bët bu set ñu nga gis koy jàngale ñu tuum ni moo dem sa kam yi jàngal.
Waaw.
Yow doo sa dem, mais ñi ngay jàngal góor ñi duñ dem si jigéen ñi, te kenn du sa dem te tëkkuñu, nga jàngal leen ko. Nga leen yow mii góor bul dem ci koo tëkkut, nga jàngal leen ko. Bu ko defee moom président bi mu jox ko décoré naa la de, waaye nag ëmbal bi bari na lool ren, mu boole ko si. Bu ko defee ñoom it bu ñu demee seen biir, ñoom professeurs yi dinañ góorgóorlu ba bu ëllëgee bu ñu dee taseeg Bassirou Diomaye, bu ñu taseeg ñoom dinañ leen waaw leen góor ëmbal bi wàññeeku na ren. Waaw, waaw leen góor ëmbal bi wàññeeku na ren, mais taux ëmbal bi ren moom ëpp na trop, metti na ma nag.
Yow chiffre yi foo jëlee chiffre?
Chiffre yaa ngi si internet bi.
Amam Babacar Sylla yor na ko si téléphone am.
Dakar ñaata la lañ am? Dakar ñaata lañ am photo bi?
Am na région bu ëppale de. Dakar moom nu mu gàtt gàtt moom ëpp na 100. Dakar Boo ko boolee.
100. Ah.
Ëpp na 100.
Boo demee Diourbel, Fatick.
Diourbel, Fatick, Tamba, maam ëmbal yëpp.
Ah, moo dina Fatick moo ëppale après Ziguinchor.
Waaw, ak Ziguinchor. Ëmbal dafa bari. Na président na wax ak ñoom.
Waaw, mais Loolu waajur yi ngay waxal.
Du ma wax ak benn waajur, seen yoon nekku si. Dañuy xëy ñu sango ba set, ñoo naan leen sol leen sipp bu gàtt ak nangam te ngeen ñëw.
Kuy wax loolu?
Waaw, feeg moom boo muuroo sax doo jàng joxe hélas.
Sipp bu gàtt. Waaye Assane, man li ma la laaj dañ ci ñëw ba nga naa.
Sipp yu gàtt. Ah, si laa toj naa ko de.
Tojoo dara. Président dafa ñëw sargal koo xam ne dafa dàq jàngale.
Daay hélas. Waaw.
Xam nga yow li El Hadj doon wax naan président day joxoñ wala nga xool la muy joxoñ, ngay xool baaraamam bi moo la def. Yow dama laa jox président bu ñëw Grand Théâtre sargal ki dàq jàngale ci at mi.
Jàngalekat yi la fa dajaleel. Jàngalekat yi fees nañ fa dell.
Yow nga ñëw.
Mais jàngalekat yi ñooñu ñuy jàngal bañ dàq jàngal ren li ñu ëmb musuta ëmb. Dafa war na bokk ci message bi. Li ëmb ren dafa ëpp son bu nañ bàyyi.
Waaw, ñëwal ci sujet bi.
Jeex na.
Ñëwoo ci de.
Waaye yow moom la toj son bi lu ma si waxaati.
Yow kon ëmb yi nga logoon.
Ah, ëmb li man xam ma ne sax si bi day ñëw, waaye ëmb bi kay metti na ma trop. Te ginnaaw heureusement nag ñëw nañ ñun leen yéen a fi dàq jàngale, da yéen a war a na wax ni leen fexe leen éducation bi am gone yi wàññi ëmbal bi bari na te bëggatumaa gis benn élève bu ëmb. Loolu la war na wax rek, kon duutu ko gisati. Teg si ay daan nag yu metti, mais man musuma dégg sax professeur bu ñu tëj.
Ah, loolu ni yéene ñu tëj leen.
Dañ leen a war a tëj ndax jàngalekat yi alxuraan yi da ngay gis ñaan moo ko raay tëj.
Raay rek tëj.
Moo ko raay rek ñu tëj ko. Moo ko raay ñu tëj ko te professeur yi lim.
Mais Waa ñi ñu ëmbal, est-ce que xam nga ci yan kii lañ naka yan condition la ñu ëmbee?
Condition buñ mën
état bu Sénégal kat moom bañul ku ko joxee, day bañ ku ñu forcer.
Joxe ko gii nag moo mën a ñàkk.
Constitution bi bañul ku ko joxee, day bañ ku ko forcer.
Ma ne gone gu ko joxe xam nga ni ñàkk pexe tax mu joxe ko.
Waaw, loolu de Assane.
Du yoon de, mett na ma trop.
Waaw, loolu la. Assane xamul ne ñii sëy ñi nga am jëkkër, xamul ni école yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi sëy te dañoo am jëkkër.
Ma ne ñooñu ëmbuñu.
Jërëjëf.
Ëmbal ak ëmb bokkuñu. Ëmbal dañ ne ëmbal nañ ci nangami élève. Boo demee ne ëmbal nañ ci nangami élève, bokkut ak nag diw dafa ëmb.
Waa Assane, parce que ki ñu doog a dab day foog ni sujet bi sujet ëmb la, sujet bi du sujet Waaw, sujet bi kon ñu fàttali yow mi ñu doog a jot, sujet bi mooy président Diomaye dafa am ñu doon sargal ci Grand Théâtre.
Ah, ëmb ëmb ci la de.
Alaaji Sandiogou Mbengue wax na sax turu na, tudd na turu kii nga xam ne moo jël loolu yi. Defe naa mu nga dëkk Modou Diourbel, ah Louga, voilà, Louga.
Louga am na lim de.
Ginnaaw ba Assane yëkkati na kàddu Alaaji, wane ni daal war nañ leen a gën a jox seen gëdd ak taxawaay bi ñu leen war a jox. Nga xam ni daal enseignement bi bari na lu muy defar ci Sénégal, ndax kenn la ci moom président, ñoom ñoo ko defar.
Waaw, ki ñu ko jox de, defe naa sax te tur bi Mbeng la sant, sama doom bàyyi la defe naa.
Mbeng ah.
Waaw.
Ok.
Dégg naa sànq mu wax tur bi laa fàtte, mais Mbeng la sant. Assane moom tey hors sujet dëgg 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 la def. Tey moom dafa passé à côté.
Nu ko RCC.
À côté carrément.
Tey moom dafa passé à côté quoi.
Nu ko leeral.
Parce que xam nga bés bu ne dafa am lu muy signifier.
Waaw.
Bés bi dafa am lu muy signifier. Boo orienté yëf yi yóbbu ko ci yeneen mbir.
Ci la de.
Déedéet, bés bi dafa am lu muy signifier.
Bisum njàngale.
Président dafa ñëw
Waaw.
ngir ñaax ñi nga xamante ne bi ñooy jàngalekat yi. Parce que wax na ko sax ki nga xamante ni mooy kii bi pour wane tamit moom fi mu jóge ak fi mu yegg si, wane ni enseignants yi dañu ci jouer rôle bu am solo
Waaw.
pour mu yegg si fi mu yegg si.
Waaw.
Mu wax ko ne ko sa jëmm ji mooy buñ la joxee liñ lay jox, maanaam dafa mel ni du yow lañ ko jox, waaye yéen ñëpp lañ ko jox.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni bi rafetlu nañ taxawaay bi nga xamante ni bi am ngeen ko ci réew mi. Loolu di loo xamante ni bi lu am solo la.
Waaw.
Donc bu fekkente ni dañuy wax ci loo xamante ni bi lu amee solo noonu, jëm ci benn corps boo xamante ni bi sargal nañ leen ngir taxawaay bi ñu am ci réew mi.
Waaw kay.
Nga dem yenu ab ay fee di kii.
Loolu dafa Fee da see bokk.
Non.
Si njàngale mi.
Non.
Dem jëli ëmb teg.
Déglu rek Assane. Déglu rek, déglu rek.
Da see bokk
Nga dem jëli ji loo xamante ni xam nga.
Ci la ren
ñii buñ la waa Da may déglu rek.
Assane, déglu. Déglu.
Da ngay déglu. Nga dem jëli ji maanaam dafa am loo xam ni maanaam day yàq xew wi.
Dalaa fekk siin rek.
Loolu waroo waroo noonu
Waa xew mi la, waa xew mi.
Assane, déglu.
Maanaam loolu waroo ko dugal. Fii nga ko dugal.
Si njàngale mi.
Déedéet, parce que lii nekkul loolu.
Ëmb yi xajul foofu.
Kii dafa am dañ leen di sargal.
Waaye
Comprendre nga, dañ leen di sargal, xam nga ña nga xam ni ña nga def kii boobu.
yooyu Noonu waaye.
Loolu sujet boobu nga xamante ni moom lañ def, boo indi woon sujet boobu, dañuy wax ci sujet boobu.
Effectivement.
Daal di wax ne taux bi, bu boobaa ñu dugg ci sujet boobu. Mais bu fekkente ne bi tey dañu nekk ci sujet bi nga xamante ni bi Njàngale mi lañ nekk, Assane, da nga may déglu.
Mooy njàngale mi.
Waaw.
Jàngalekat, déedéet, déglu ma rek, kenn jàngalut kenn.
Assane, yow léegi
Kenn jàngalut kenn, bul ne mooy njàngale mi, parce que man ni ma koy kaasee ci pareen saay ñu tuumaal kii, noonu nga koy kaasee tamit ci ñi nga xamante ni bii ñooy professeurs yi nga xamante ni pareen saay ñi ngi leen koy tuumaal, parce que tamit ñi ngi leen koy tuumaal.
Professeurs yi.
Waaw, ñu ngi leen di tuumaal. Mais loolu, c'est pas que ni loolu mooy bitu sujet bi. Le fait que nga indi wax jooju te war a wax ci bés bi, rafetaayu bés beeg li nga xamante ni bii tey moom la njàng di représenté ci réew, mais nga esquiver loolu yëpp, ne ci caaxaan. Loolu mooy li nga xam.
Dem ba ni li ma doon njàng mee ma ko def.
Waaw.
En tant que président bu nekk gardien de la constitution.
Fii moom Fii moom da nga passé ak, parce que lii moom ci caaxaan nga ne.
De. Ëmbal.
Parce que loo xamante ni bi tey am njàng fi nga xamante ni fii fa la toll ci am réew. Nga xamante ni réew yi ñi ngi rawantee ci loolu. Comprendre nga? Tey jii domaine yoo jël, ñooñu ñu jël leen di leen sargal. Ak li ñuy représenté ci réew mi, nga xam ne Sénégalais sax dañuy wax ne fayuñu leen, parce que ñoo ñiy def ci yow xam-xam. Ak fi nga xam ne fa lañ toll. Nga xam ne loolu lañ teg ci taabal ji di ci waxtaan, ñu leen di honoré ci bis biñ leen di yëkkati, yow nga ñëw di leen toroxal.
De, waaye nag seen mbir la de.
Déedéet, déedéet.
Seen élève de la.
Déedéet, déedéet, waaw, xam Assane, xam nga bi nga waxee son bu nee na la ñooñu fan la ñu ëmbee.
Seeni élève la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, buñ ñee élève ëmb na, cela ne veut pas dire que ni waa école ba ko ca école ba la. Parents d'élèves yi dañ ci am part de responsabilité. Am na ñoo xamante ni bi bu ñu wàccee ña nga ca lu leen neex.
Waaye
Parents d'élèves ba, est-ce que mënati na leen contrôler? Am na ñoo xam ne ñi ngi tàggoo ne ñi ngi jàng, jàngi jàdd ci seen kër far.
Jàngi wuñu waay.
Loolu lan la ci professeur man?
Jàngal mu jàngalaale leen.
Déet, loolu lan la ci professeur man?
Éducation.
Non, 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 loolu lan la ci professeur man?
Éducation mu defal.
Xam nga moo tax am na yoo xamante ni bii moom Assane tey moom fii moom dangaa dugg ci mbooy.
Kii la de.
Waaw.
Du nangu.
Mbooy bii nga dugg moom baaxul.
Ñoom sax moom waa ji sax xam na ne li ma ko wax nii dëgg.
Waa
Bu toogaatee bu ne leen wax li leen. Bu ngeen dee jàngale ci gone yi, nañ leen wax ni leen ñuy moytu.
Fi nga dugg nii moom.
Non, mais loolu sujet à part la woon.
Fi nga dugg nii.
Tey moom lii nga
Yow gisoo fii ku ñuy sargal, ñu ne kii ñuy sargal de mooy kii, xamal leen ki ñuy sargal mooy kan. Gisoo ko? Buñ sargalee nit, duñ wax ni kii muy sargal de lii mooy métier am, waaye kii ñuy sargal mooy nii.
Waaw, Mais ki ñu sargal, waaw, d'accord, mais comme exemple léegi.
Mi ngi mel ne ab footballeur ñu koy sargal tey, ñu ne jaar na Barça, jaar na Real, jaar na
Yaa ngi ci football.
Loolu du footballeur lii, da ngaa jël koor nga jël da ngaa jël ñëpp dëxëñ leen ne nañ wax ci lii.
Yaa ngi
Dama ne lii man
Da ngaa jël koor bi yëpp nga jël. Yow li nga wax nii fi mu toll nii, koor bi yëpp nga jël.
Koor ban?
Maanaam à travers jëmm jooju. Dama ne la déggoo li président Diomaye wax, à travers yow mii. Ñëpp lañ ci sargal.
Waaw.
Yaa ngi dégg, yow nag koor boobu nga jël dëxëñ leen ci lii nga ne.
Dama ni leen mënoon na leen a wax ni leen ñu waxaale si lii.
Non, Déedéet, yow loolu rôle
ñu moytundi ko.
Xam nga xam nga waxi caaxaan ngay wax.
ministère de
Nan la président ñëwee di jàkkaarloog
Ni leen ren li am seen école bi maa ngi koy ñaawlu. Président mënoon na ne lii am si école ren maa ngi koy ñaawlu, bañ a kaa.
Non, loolu am na Léegi am na, mais am na ministère de l'éducation.
Dana ko ñaawlu. Waaw, médication l'éducation ba xam nga moom it mënoon na koo dee kii ministre ma nga taxaw. Mais seen ndey bi bu ñëwee.
Sujet bi mooy ki ñu sargal ci Grand Théâtre.
Assane. Assane.
Ah.
Assane, tey moom lii nangul rek, tey moom juum nga, tey moom juum nga quoi.
Affaire dafa maa métti de, élèves yi ni ñu leen def.
Xam la may kay da ngay bàyyi ba sujet boobu ñëw.
Du ñëw.
Li gën a doy waar mooy sujet bii ñëw, amoo loo ci wax, nga dem yenn say ëmbal ñëw dugal ko ci te xam nga boo bi nga xam ne amoo loo ci wax, da ngay noppi.
Waaw.
Quand même.
Moom naa dugg feneen sax.
Rek quand même. Ah, yow ëmbal yoo xam ne ba nga ko waxee yow wax nga ko fu ne. Moom jël na ëmbal yi wax ko fu ne.
Li gën a garaaw moom dafa ñëw ne moom la ñuy jàngale ci école yi. Ndamoo ko ñëpp ne wéy Assane la ñuy jàngale ci école Léegi moom miy jàngale ci école yi mu ñëw jël
Non, samay xarit lañ. Non, ñooñu waxuma leen dara, samay
Ku koy jàngale ci école yaa ngi ci erreur de.
Day na dëgg Yàlla moom tey moom Assane moom tey moom.
Danañ ma jàngale de. Si école lañ may jàngale force.
Tey moom Tey
Lii moom wax dëgg
Sama tur yaa nga sa
tey da ngaa nelaw.
Yàlla moom Décor bi sëriñ bu waroon na def ci gerte door moom suba na ko ba.
Gerte door Ku ko jox.
Lii moom sëriñ bu
Da nga ko koy jox ba def ne ko discours mu naan ëmbal yi ñu ëmbaloon ci nawetam daaw ba.
Billaay wax dëgg barke Yàlla ci lañ ko yow def ko mu naan nag surga yi fi ëmbal daaw ñu koy ëmbalaat rek.
Fexe leen ba jox ko ko ba ne ko waxal. Bés bu waxee ngeen génn ci gerte door bi.
Demande sociale la sëriñ Assane décor bi nga doon décoré ci gerte door moom na c'est annulé.
Ba ngeen annulé ko de.
Dañ ko annulé.
Bu ngeen ko annulé wut lu ngeen dégg moom.
Suñ ko aligné de wax force dinaa dem taxaw wax li may wax moom.
Ci ëmbali.
Lu ma gis rek laay wax man, lu ma gis rek lu ñëw lu méngoo.
Ko yenoo dafa yàgg, maanaam plateau bu ne teg na fa ëmbalam bi.
Waaw, gis nga ko.
Ah non, mais vraiment.
Yebaate rek, jërëjëf.